Toog muy dox. Yow, toog muy dox daa am na ci santé bi, non?
Non, bureau yëpp. Xam les Xam nga li ñuy woowee les moniteurs de patients dans un hôpital.
Léegi de jeex na moom.
Moniteur de patient.
Mooy lan?
Mooy nga nekk infirmier, nga war a liggéey si, nga jël rendez-vous, wax ñetti nit ñu war a faju. Bu ñooñu bu ñëwee ci yow la ñu ànd, nga won yóbbu leen à gauche ñu passé rajo, yóbbu leen à droite ñu passé analyse, pendant que yow sa bureau nekkuloo fa. Monitoriser mooy jàpp nit di ko moniteur, mooy jàpp nit ànd ak moom di ko moniteur. Ñun on l'appelle ça dans le médical, ça existe, monitorer un malade. Mais ñooñu dañu monitorer ay patients. Au lieu ñu liggéey seen liggéey, tout seen rôle mooy Sarr, ah, da nga war a passé rajo, ñëwal, boo ñëwee ma jàppale la nga passé rajo. Mu dem si man mi passé rajo, mu ne ma sa cousin la, naa la dimbali defal la rajo parce que.
Fekk dañ ko fay.
Parce que plus cher que la rajo. Plus cher que la rajo, mu am foofu xaalis, mais pendant ce temps aussi dafa toog muy dox.
Te loolu fépp la de.
Ñaari faute la boole.